Booy wër naa fekk rek di wër fi mistake rambaaj ak ñu mën a ñu dàq duul ci Sénégal, télé bu dàq duul, rajo bu dàq duul, demal TFM.
Azoura Fall saaga waa TFM ak ki nga xam ni moo di Guy Marius Sagna, di wax ni Guy Marius Sagna moo ko wax bokkoo li nga xam ni mooy Pastef. TFM lañ ko dalaloon, muy wax nag benn ministre buñ demati TFM. Azoura Fall jox na ordre nag li nga xam ni mooy ministre yi ni leen bi ci kenn demati TFM, mu nekk lu doy waar. Kon abonné, like, partagé, ma digtal la Azoura Fall te ñëwaat.
Booy wër naa fekk rek di wër fi mistake rambaaj ak ñu mën a ñu dàq duul ci Sénégal, télé bu dàq duul, rajo bu dàq duul, demal TFM. Booy wër ñu dàq fen, booy wër ñu dàq duul ci Sénégal rek, télé ak rajo bu dàq duul, demal TFM nga jàpp sa ñàmbur. Ay man mën naa defal sama bopp de, te dootuma leen ko may nag. Wax naa président Sonko lu muy dégg, et dès maintenant je vais appeler mon avocat. Bu ngeen toogatee seen plateau yooyu di ma fenal, seen plateau yi laa ni fekk. Barki alquraanu karim ak weeru koor guñ ne, bu ngeen may fenal seen kii bi, kii wax di nga bëgg a génn si, di nga bëgg a génn yow fi nga def émission mu tëla. Yéen waa TFM, yéen a njëkk a taxaw jàppale si Ousmane Sonko, yéen a njëkk a taxaw naan Ousmane Sonko tale fixe laak Ousmane Sonko moom ndaw seeg Ousmane Sonko lii laak Ousmane Sonko dàq nañ ko. Yéen a njëkk a génne article boobu. Ñun lépp la ñu fekk. Booy wër ñu gën a naa fekk si àdduna, demal TFM topp. Mais parce que yéen a ko def. Bu ngeen invité ngeen dem, du ngeen bàyyi ngir Yàlla TFM. TFM Sen TV du ngeen leen bàyyi ngeen kuraaleen. Ay fan yii passé am nañu ministre ñu invité woon TFM. Monsieur le ministre da ko ne dew ma, je veux pas venir, dama am empêchement. Très bien. Fan yii ñu ngi invité ay ministre ñu dem, ñu lànk ne duñ dem parce que ay naafeq lañu. Man borom dëj bi nag mën naa jooy suma dëj man. Man je sais me défendre tout seul, man kenn mënu maa défendre. Waaye dama leen honorable Guy, ñi ngi bañ la poser question boobu noonu, da nga leen war a aw invité leen Azoura. Lu tax duñu ma invité ñoom? Lu tax duñu ma invité? Bàyyi leen TFM, bàyyi leen di dem TFM ngir Yàlla yonent bi. Lépp lu ngeen bëgg a jàllale am ngeen seen cellule de communication, bind leen ko foofu noonu. Parce que ñoom bëgguñu Sonko. TFM ñoo gën a bañ Ousmane Sonko si àdduna. Booy wër ñu gën a bañ télé bu gën a bañ Ousmane Sonko, jàppal TFM ak Sen TV. Ay naafeq ñoo fa nekk, ay naafeq ñoo fa nekk. Bëgguñu Sonko, dañuy lem-lem la boo waxee ñaan non waay waay Ousmane Sonko PM nangam nangam. Ñun xam nañu bëggu leen Ousmane Sonko, yéen waa TFM. Ñun xam nañ loolu ñun. Mais bu ma balaa maa dee ngi dégg yenn patriotes yi naafeq yi, waaw TFM diw mu ngi TFM, diw mu ngi nangam. Du ngeen jël TFM ngeen kuraa ko nii. Man du ngeen xam suma jikko, suma jikko ci du ngeen ko xam mukk. Suma fulla gi ma xam bu ko ñeneen ñi xamoon, barke alquraanu karim, télé yu bëri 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 effacé wu nañ ko. Parce que tey bu ñu demee, bu ngeen demee bay toog ñuy laaj, ñu ñuy laaj ci yenn questions yi di naqaral Ousmane Sonko, di naqaral son excellence. TFM mii li mu bëgg loolu la, parce que bëggul son excellence réussir. Man nag maa koy wax nag, man bu ngeen sañoon ñu ne Diomaye du réussir ak président Ousmane Sonko, seen xëy loolu moo ci nekk. Ay nit ñu bon na nekk TFM, ñu bon a bon a bon a bon a bon. Seen njiit moo njëkkee bon, moo njëkkee bon, ndax moom li mu def xam na ko baax, du moom deful. Gars yi nag ñu ngi ñëw si ay dossier am nag, waaye man kenn du ma fenal. Man képp ku ma waxati loo xam ne waroo ko wax, dinaa la fekk TFM. Nañ ma jàpp, nañ ma jàpp man, waaye nañ ma jàpp ci dëgg. Booy wër naafiq, booy wër nit ñu gën a imbécile, demal TFM toog. Ay naafeq ñoo fa ne. Kenn bëggul Sonko, kenn kenn. Yéen patriotes yi, ñun lu tax mënuñu am fulla? Lu tax aw ñun mënuñu am fulla suñu boppa ñun? Lu tax mënuñu am fayda? Waaye topp TFM, topp Sen TV, lu ñu wax ñu partagé ko. Ñii bëgguñu Sonko ak Diomaye, bëgguñu ko. Dañuy def semblant ne bëgg nañu, ñoo di def nii ay article di génne. Bëgguñu kenn. Boo xoolee.
Seen journal bi ñu xëyee suba ngoon Sonko Diomaye, amuñu benn argument, kenn nawlawu leen, kenn bëggu leen. Tey seen page yi ngeen yor muy Facebook yeeg TikTok yi ngeen yor nii, WhatsApp yi ngeen yor moo gën a am audience que TFM. Mais nit ko bu la bëggul bu ko bëgg. Am na ay ministres yu ñu doon invité waa TFM, dañ ñoo taxaw ne carrément demuñu carrément. Mais lan moo tax yéen ngeen bëgg dem? Yéen moo tax yéen DG, yéen député yi ngeen bëgg di dem ci ay TFM di bëgg ut di leen may audience. À part ça ngeen bëgg ngeen Sonko, bëggu leen Sonko. Man maa leen koy wax nag, man tey bu ñu leen wax tey Assane Dee bu waxee lu ñaaw Ousmane Sonko, da ngeen ko toog ñu li posé yenn question yi, parce que dañ leen koy posé, da ngeen il faut ngeen répondre, il faut ngeen défendre ko, mais mënul leen défendre. Vous savez pas défendre Ousmane Sonko, vous ne savez pas. Ñun bu dee xeex ñoo leen ko dàq, bu dee jàng jàng nañu, ñu ngi bu dee yaru ñoo leen gën a yaru, bu dee xam réew mi gën nañu xam réew mi. Amul fu ñu dugg nag ñun, amul lu ñu gisul. Waaye à partir d'aujourd'hui man waa dama leen wax Sen TV TFM, képp ku ma dégg da ngay wax suma tur, dinaa dem foofu noonu wan leen ne réew leen seen bàyyi juru sax gur juru sax ay ñun réew. Man maa leen wax naka la ngeen di réewee yéen. Nañ leen dem. Ma ne leen daf leen ñenn ñi comme ñenn certains ministres yi bi ñu leen invité TFM dañ leen demuñu. Loolu mooy fulla ak fayda. TFM ban njëriñ la amal gouvernement bi? TFM lan lañ mës a def lu baax? Barke démb ñoo jàpp Ousmane Sonko yàq lu mel ne xame tasaare ko àdduna bi yëpp jot ci. Tey ñoom ñooy tagg Ousmane Sonko. Man gëwma TFM, gëwma leen, gëwma leen. Seen baay mi nga xam ne sax moom TFM gëwma ko. Man sama bopp laa gëm. Man gëwma kenn si àdduna. Man am fii ab gët. Man Yàlla laa yaakaar, yaakaar mooy mbindeef doomu aadama. Man je suis tranquille chez moi, maa ngi cool chez moi. Waaye ñu ngi bu ngeen yee ne si man nag, du ma ko yee de, du ma ko yee nag. Waaye dinaa rak dinaa lem suma, dinaa xar su juróom-ñaari yoon taxaw di leen xaar, di ngeen bëgg ñu mu tëlee. Waaye nag maa ngi gërëm Abbas Fall, monsieur le ministre. Guy Marius Sagna, Abbas Fall sauvé na la de, barke alxuraanu karim. Abbas Fall sauvé na la de. Bàyyi leen di jàpp nit ñi naan ay sympathisants lañu. Ñun duñu ay sympathisants gi fii ñëpp Pastef lañ bokk. Fii amul kenn ku bokkul Pastef. Guy Marius Sagna, yow yaa bokkul Pastef. Da ngay laajte Pastef laa bokkul, bokkuma Pastef. Appelle-moi au téléphone. Nga xam ne Pastef laa bokkul, bokkuma Pastef. Man juguma benn mouvement, man bokkuma si benn mouvement pour ñëw adhérer Pastef. Man damaa bokk Pastef directement, te bi may bokk Pastef xaw ma Guy Marius Sagna. Ñun bi ñuy xeexal réew mi xamuñu Sonko, xamuñu kenn, ñu xamul lu ñu xam. Xeexal Sénégal. Sonko moo ñu woon yoon. C'est lui qui nous a formé, qui nous a montré comment faire. Kon bu ñu amee kenn ku ñu remercier fii, Ousmane Sonko la. Ndax bi méttee ñu lay jàpp ak tëj, Ousmane Sonko nga dem laqatu ci. Ñun duñ xeexale. Mais honorable nag, yow defuloo dara, waaye nag waa TFM ñoo ma tooñ. Ñoom ñi la posé question ñoom ñoo ma tooñ. Waaye yow mi waroon répondre, répondre wuloo nag, ndax dangaa daw réponse bi. Maa ngi xaar beneen yoon.
Waat ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Azoura Fall wax muy lu doy waar. Azoura Fall jox na li nga xam ne mooy ordre ministre yi di leen wax bu kenn dem TFM, di dal ci kaw waa TFM, di leen tëkku, di wax ne dina xar suuf si juróom-ñaari yoon taxaw fa di leen xaar, te képp ko waxati ci moom loo xam ni nekkul noonu dina dal ci sa kaw. Kon Azoura Fall fi ñu toll nii mi ngi tëkku ñi nga xamante ni nii ñooy dal ci kawam bu baax a baax a baax. Azoura Fall nag kañ lay nekk nit koo xamante ni nii dina tey, wala mu nekk nit koo xam ne ku présentable lay nekk ci Ousmane Sonko, ndax foo gis Ousmane Sonko gis Azoura Fall ci ginnaawam wala mu koy camarade. Azoura Fall heure bu génnee gi loxo dara gimiñ, mu nekk koo xam ne du wax loo xamante ni nii Sénégalais yi dañ siy bàyyi xel, ndax dafa ne nit koo xamante ni nii saaga rek la xam te day saaga waate, te nit kuy saaga waate nag Sénégalais yi mënuñ koo bàyyi xel, ndax saaga moo tax ñu tëj Assane Diouf, te kii di Azoura Fall mi ngi ci biti di def loo xamante ne nii li tax ñu tëj Assane Diouf, kii Azoura Fall li muy def moo ko gën a ñaaw fuuf. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la ci diggante ñi nga xamante ne nii mooy Azoura Fall ak ki nga xamante ne nii mooy waa TFM. Tey jii mu tëkku na nag ñoo xamante ne nii ñi leen fi tëkku woon bëri na te mënuñ ci ñoom dara. Yaakaar naa ne leaderam bii di Ousmane Sonko sax mas naa tënku ñi nga xam ne mooy TFM, mooy mënut ci ñoom dara. Kon nag te moo bañ a jéem a tëkku ñi nga xam ne TFM la, ndax kenn ku ne xam na ne Sénégal bu dee joxe lu wóor rek TFM la ñuy xaar, ndax bu dee bind moom la ñuy xaar, ak ñi nga xam sax dañ koo contre bañ TFM, buñ xëyee ci la ñuy def li nga xam ne moo di seen émission. Parce que ñii di TFM nag neexul lu leen waaye bañ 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 war leen a nangul ne dañuy liggéey, ndax nekk nañ ci loi boo xam ne à chaque fois dañuy continuer di liggéey li nga xam ne loolu la ñuy liggéey. Donte que nag nit ñi dañ daan wax naan dañoo farak Macky Sall wala dañoo contre Ousmane Sonko, mais seen liggéey rek la ñuy def. Kenn ku ne xam na ne ñoom dañoo posé question kii Marius Sagna wax fa ki nga xamante ni nii daan saaga muy Azoura Fall, te loolu ñëpp ko xam. Azoura Fall ku wax ni du saaga tamit da ngaa bëgg a wax lu la neex, mais ñëpp xam nañ ni kii di Azoura Fall day faral di saaga waate, parce que dafa nekk nit koo xam ne lu ko neex lay wax, lu ko neex lay def ci internet bi. Kooku mooy kan? Azoura Fall nekk koo xamante ne nii dafa mel ni leader du Pastef yi dañ koo ragal wala nu mu demee noonu, ndax Azoura Fall nekk na koo xamante ne nii nee na day défendre Ousmane Sonko, mais ni mu koy défendre nii moom baaxul, ndax képp ku ko daan def ci jamonoy Macky Sall dañ lay wax ki nga xam ne saagakat la. Tey jii li nga xam moom la Azoura Fall di def, Mollah Morgun bi mu ko génnee def ko benn yoon donc jëmale ko ci ñoom, fi ñu toll nii ñoom ñëpp ñu ngi wax seen réseau yi, kenn ku nekk di jóg di wax naan li nga xam ne moom la Mollah Morgun di def nekkul loo xam ne yoon la wala du yoon, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Fi ñu toll nii nag loolu moo dal ki nga xam ne mooy Azoura Fall. Fi ñu toll nii Azoura daal nekk na nit koo xamante ne ni à chaque fois day def loo xamante ne nii ñu bëri duñ koy d'accord ak moom. Azoura Fall nag war naa xoolaat wala mu yërëm ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, parce que lépp ci kaw Ousmane Sonko lay këppaat. Fi ñu toll nii ñi nga xam ne ñoo féete APR buñ sañoon Azoura Fall lii mu nekk da koy continuer pour ñu mën cee ngoyenu pour mën di dal ci kaw ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko nag war naa mën a jóg ci lii ay matuwaay, parce que mën na koo def, parce que ni mu koy defee mooy écarter boppam ak ki nga xam ne mooy Azoura Fall. Ndax Azoura Fall nii ma gis nii, bis bu Ousmane Sonko jéemut a écarter digganteem ak moom, dina nekk loo xamante ne nii dina jafe trop ci moom pour mu continuer ak moom. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar diggante kii nga xamante ne nii mooy Azoura Fall ak Ousmane Sonko, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar. Kon daal di leen wax abonné leen, like tey partagé. Fii mooy seen chaîne bi di CS Buzz, nañ ci waxtaana lépp loo xam wàllu politique la, actualité, rawatina luy soxal li nga xamante ne nii mooy suñu askan wi di Sénégal, te ñu bëri di ci bàyyi xel ci suñu chaîne bi. Di leen wax su laag yi nag moom dañuy yokk doole, lu ngeen di gën di like vidéo bi rek nit ñi di ko gën di gis, ñu mën di ko gën di jëmbal. Kon di leen wax abonné leen, like tey partagé baax a baax.